Faslu li ab dog la fii sunanihi ci ay sunaam. Sunanuhu sunaam ya too xaddu def na leen lim sabaxan ñu juróom-ñaar mislal faraidi kem farata ya. Kama xadd warada naka mu rote xani suyoox yi bàyyi ko ci sëriñ sa. Waaw, nee na sunnay njàpp ba tey juróom-ñaar la ci ni ko ñenn ci sëriñ si waxee. Waaye juróom-ñett yi nag moom siiw na. Juróom-ñett sax nga jàngoon ci téere yi nga weesu ni ki tasawudu sixaar. Ix si raxasal yadday ko sa yaari loxo. Booy tàmbalee njàpp nga raxas loxo yi ba fi ngay takk jara bu dee jigéen, mbaa ab lam bu dee jigéen, mbaa boog fi ngay takk montar bu dee góor. Raxas loxo yi ñetti yoon. Teewul nag boo raxasee benn yoon rek sunna si am na. Kon booy jàpp raxas loxo yi ñetti yoon noonu sunna la. Mad mid na nga galaxndiku, galaxndiku sunna la. Istan shiq na nga saraxndiku, saraxndiku sunna la. Itan boobee wala tam sax te nga masaa al ut nay ni ñaari noppi ña, masaa noppi sunna la. Wastan sir te nga fiiru kasaaniki ni fiiru ba tey sunna la, daa sori saraxndiku waaye mu sës ci moom. Wasat di san na nga juróom-benneele bi raddi masi rasi ci delloo masa bopp ba murattiban mbir mu ngay aji toftale yam daxka kon tagg la ahlu dar si ñooñ jàng. Maanaam booy wàññi sunna yi njàpp da ngay wax raxas loxo yi ci tikku jara yi benn, galaxndiku muy ñaar, saraxndiku muy ñett, fiiru muy ñeent, delloo masa bopp bi muy juróom, masa nopp yi muy juróom benn. Toftale farata yi ñu suñu borom wax ne faxsiloo wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn, noonu ko alxuraan tegalee. Waaw, nga xam ne raxas kanam moo jiitu, loxo yi topp ci, masa bopp ba topp ci, tànk yi mujj, noonu nga tegalee ko noonu ba tey loolu sunna la mu juróom-ñaar. Benn nag la wañaale wut fii te daa ko wañaale mooy yeesal ndox mi ci bala ngaa masaa nopp yi. Xam nga dañ ne woon as ndox mi yees def ko ci baaraam yi ngay masaaye nopp yi bala ngaa masaa nopp yi sunna la. Loolu nag boo ko ñëwaale mu juróom-ñett, boo ko ñëwaale nag mu juróom-ñaar nii. Faidatun li njariñ la. Wa fil hadis nekk na ci hadis anna man naka ka nga xam ne xadd xaala wax na ba'da tuhrihi ci gannaaw laabam nga ashhadu an ashhadu an ila tamaami ba ca mat ga futteet kon ubbeef la hoo ñeel ko isan boobee abwaabu jannat bunti àjjana li kay ma yan fusa ngir mu wéy, maanaam ngir mu dugg. Yadxul dana tàbbee min ayihi na ca bu mu ci ñoom sha soob na ko. Walakin waaye xul fuhum seen wuute ñoom boroom xam-xam yi in jalaa feeñ na fi zaman fatxi jamono ubbi ga. Nee na luy njariñ la lu mat a xam. Hadis ba daa wax ne soo jàppee nañ la ko digale nga xam ne farata yi ak sunna yi ngëneel yi ñëpp yëpp ñëw nañ, nga yëkkat say bët xool kaw jëm ci asamaan, donte fa nga nekk sax mën laa seen asamaan mel na ci biir tabax bii, nga daal di wax ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Kon ñu ubbil la mboolem juróom-ñetti bunti àjjana yi te bu la ca neex ngay duggee. Li boroom xam-xam yi wute nag mooy kañ dañ la koy ubbil, waaye loolu amu ci solo. Ndegam daañu la ko ubbil rek moom wuuteeg boroom xam-xam yi ci waxtu ubbi ga amu ci solo. Fa ma yuridu ko namm tartiibahu ak toftaleem moom jàpp bi ahsani tarattubin ci gën jaa rafet ak toftaloo fi'lan ci jëf bi nadmin ci way xasani wu aji rafet. Kon day fa xayru hay atil wudoo yi ngën ji melow njàpp an xasala moo di bu raxasee naawin aji yéene jàpp yaddan loxo lil ko waxi ba ca tikku jaraba jiiman yetti yoon xadd xasala boobu am na. Soo bëggee ñu waxal la kuy jàpp na muy tegalee njàpp ma te waxe la ko ci way wu rafet nas bu rafet, kon déggal nii. Mooy nga tàmbali raxas sa ñaari loxo ba ci tikku jara yi ñetti yoon. Li ci gën nag mooy da ngay ber loxo bu ne raxas ko ñetti yoon. Mooy da ngay ber loxom ndeyjoor Raxas la tàmbalee baaraam ya ba fa ngay takk montor mbaa fa ngay takk jara bu dee jigéen. Def ko ba càmmoñ muy juróom benn yoon. Teew nag mën ngaa boole yaari loxo yépp ba tey raxas ñetti yoon. Ndaxam sax boo boolee yépp rek ñaari loxo yi raxas benn yoon du tee sunna si am na. Kon daal jàpp loolu moo njëkk ci jàpp, raxas loxo yi ñetti yoon ba fa ngay takk montar mbaa fa ngay takk jara. Bu mata madd mada topp mu galaxndiku salaasa ñetti yoon bistiyaakin ànd ak soccu. La ca topp nag mooy galaxndiku ñetti yoon. Galaxndiku mooy da ngay seex ndox mi yëngal ko yàbbi ko, loolu moo tudd galaxndiku. Li gën nag mooy da ngay def ci sa loxo loo xam ne xaj na ci sa gémmiñ, daal di koy seex benn yoon yëngal ko yàbbi ko, muy benn yoon, nga dellu ko defaat muy ñaar, dellu ko defaat muy ñett. Soccu gi mu tudd la ci gën moom bala ngaa tàmbalee njàpp ngay soccoo ab bant mbaa nga jël borosu awale ko ci say bëñ ndegam na ngaa yàkkamti, galaxndiku tuur door tàmbalee njàpp. Teewul nag boo bàyyee bay jàpp ba tool ci galaxndiku nga jël sa baaraam fompe ko bëñ yi mbaa leneen lu ñagal ci tam ba tey baax na. Mustanshiqan mbir muy aji saraxndiku, mustansiran tey aji fiiru jiiman ñetti yoon kazaaka naka noonee. Saraxndiku mooy nga jege si ndox mi ba mu jege sa bakkan nga ñoddi ko ci sa noo mu dugg ci biir. Bu fekkee da ngaa woor nga bañ ko sori ndax bu rëccee jàll sa koor day dog. Bu fekkee wóoroo na nga ñoddi ko bu baax ba mu sori ci bakkan bi. Dugal ko ndox ma mu dugg ci biir moo dul saraxndiku. Fiiru nag mooy nga jàpp ci say bakkan mel na koy ñandu wal ndox ma duggoon ci biir génn ci bitti, loolu moo tudd fiiru. Lu ci nekk nga def ko ñetti yoon. Li ci gën mooy da ngay jege sil lu yem rek loo xam ne boo ko ñoddee ci sa bakkan mu dugg ci biir. Bu ko defee nag boo ko ñoddee mu dugg moo tudd saraxndiku. Nga jàpp ci say bakkan wal ko mu génn mu tudd fiiru. Nga jàpp ne am nga benn saraxndiku ak benn fiiru, di ko def ba mu ñetti yoon nag, loolu moo gën. Mu xasalate mu raxas alwajha kanam nga maxal ya day ni ànd ak yaari loxo ya. Wal kullu te képp ci ñoom ñaar bi taslis nekk na ci ñett ñett duuna shay'in ci dul ñaaw. Mu xalilan mbir muy aji xalil baaraami loxo ya. Nee na boo noppee ci saraxndikoo fiiru raxas kanam moo ci topp. Raxas kanam nag dañ koy def ñetti yoon, te ci raxas bu njëkk bi ci ngay teewloo yéene ji, mooy boo taamu di raxas raxas bu njëkk bi ci ngay teewloo jox faratay njàpp yi, mbaa ci nga yéene yëkkati am toj, mbaa ci nga yéene dagan loo julli ak lu na mel. Te ñu wax ñetti yoon ci raxas bi nag, waaye boo raxasee benn tam daj te mat rek farata jàngoog ba ca topp ngëneel la. Bu benn matut dajut ba ca topp du mën a ñàkk, waaye jàppal ne boo raxas tem daj te mat rek ba toppaat ci moom ci raxas ngëneel la. Boo noppee ci kanam nga ñëw ci loxom ndeyjoor, te booy raxas loxo ba nga dem ba ëmb conc ya tuuti, te it nga baamuwaat la nga njëkk a raxas ba ngay tàmbalee njàpp, ngi tàmbalee baaraam yi ba ci tikku jara yi, na nga ko baamuwaat ci boo tolloo ci raxas loxo yi, te nga xalilaale baaraam yi, ndax xalil baaraam yi waru gar la, dañ ko wàññi woon sax te suuf si xaar muy farata ndax topp alimaamul xaw fi, moo tax mu indi ci mu xalilan jële. Ngay raxas loxom ndeyjoor jàll ci bopp càmmoñ, te loxo bu ne boo ko raxas nga dem ba ëmb conc la tuuti ndax yemale ci képp képp dafa xaw a jafe. Wa masaxa te mu masa arra sa bopp ba, wa radda te mu delloo masaaga maasiha udnin mbir mi aji masa ab nopp ba'da tajdiidin ci gannaaw yeesalu ndox warada goog rot na. Boo noppee ci loxob càmmoñ da ngay jàll masa bopp bi. Masa bopp bi dem dikk rek lay doon, dem bi nekk farata, dellusi bi nekk sunna. Li gën nag mooy nga tàmbalee ko ci jëbi fi kawar baaxoo saxe, daal di bom ba ca dox ga, nga ñëwaat nag ba ci jëbi nga tàmbalee woon, dem bi nekk farata, dellusi bi nekk sunna. Boo noppee ci bopp bi nga jàll masa nopp yi. Masa nopp yi moom boo tooyalee say baaraam ngay jekki-jekki daal di masa benn yoon rek bàyyi, ndax jubluwuñ mu set, bu jubluwoon mu set dañ lay wax nga raxas ko. Waaye nag bala ngaa masa nopp yi na nga yeesal ndox. Yeesal ndox mooy nga asaat ndox mi yees def ci baaraam yi nga xam ne ñooy bëgg a masa nopp yi, te bañ a doyloo tooy ba loxo ya tooyoon ci ba ngay masa bopp rek. Yeesal ndox go wax nañ soo ko wàññee ci sunna yi kon sunna yi nekk juróom-ñett. Waxasala te mu raxas arrajulayni ñaari tànk ña za taxlilin mbir mi boroomu xalil, naawiya tawbatin mbir muy aji yéen ak tuub ilal jalil jëm ci aji màgg ji. Boo noppee ci masa nopp yi raxas tànk yi moo ci des, da ngay jëkkee tànkum ndeyjoor te xalilaale baaraami tànk yi. Waaye nag xalil baaraami tànk yi nañ ko sopp rek, bokkut ak baaraami loxo yi moom xalil ga benn muy warugar mbaa muy farata, waaye baaraami tànk yi ni ko Yàlla bindee dafa jege. Bu dee ci njàpp moom dañoo sopp rek nga raxas diggante baaraam bu ne moroom ma ci baaraami tànk yi. Bu dee cangaay nag moom farata la fa, nga teqale ko foofu moom baaraami tànk yi bu dee cangaay moom farata la fa.
Ngay raxas tànkum ndeyjoor nag ba ëmb dojar ya tuuti, ñëw na ci tànkum càmmoñ def ko noonu. Kon nag boo ko defee rek njàpp maa ngoog. Wal xasu raxas ga li ya day ni ñeel yaari loxo ya maa amoor lu ñu digle la, walaw kaanata ak doonte nekkoon nañu taaxira tey ni di aji laab fii maa ci la nga xam ne rawoo nettali nañ ko. Nee na nag booy tàmbalee njàpp ngay raxas say loxo ba ci tikku jara yi moom dañu ko digal, doonte loxo yi daa set wecc itam du tee rek sunna la nga raxas loxo yi ñetti yoon booy tàmbale. Bu dee ndab looy as sax bala ngaa tàmbalee as da ngay dëngal ndab la raxas loxo yi ñetti yoon door a tàmbalee as, doonte loxo yi set na wecc itam dañu ko digal rek. Aw kaan wala doonte nekkoon na junuban di aji amee janaaba, xul waxal ne aw muntabihan wala muy aji yeewoo min mutlaqil manaami ci lu ñu jooyali nelaw indal fuqahaa yi fooy dégg fiq. Waaw, nee na nga amee janaaba ak nga yeewoo ci nelaw rek noonu nga xam ne demoo ci woon mbaa dara bañ naa say loxo taq na sobi mbaa dara du ca dara, du tee rek booy tàmbalee njàpp moom dañ noo digal nu raxas sunuy loxo ba ci tikku jara yi ñetti yoon, set ga du ca dara, bàyyi ko ci luy nuru lu am sobe ak bàyyi ko ci ay nelaw yu kese yi nga xam ne say loxo taqu ci ñooyemoo, du tee rek ñu digal nu booy tàmbalee njàpp nga raxas loxo yi ñetti yoon. Aw kaana wala mu nekk za tawaddu in di boroomu jàppe min nahrin ci ak dex aw siwaahu mbaa lu dul moom, aw mu jaddid wala muy aji yeesal am njàpp fii maa ci la nga xam ne xakkaw nettali nañ ko. Maanaam boo doon jàppe ci dex mbaa lu mel ne géej mbaa lu mel ne ab déeg yépp ñoo ci yemoo, du tee raxas loxo yi ñetti yoon ci bi ngay tàmbalee njàpp sunna la. Day def nag bu dee dex ga mbaa ndox mu bari moo xam ne moom mënoo ko mën laa dëngal ndox ma ba raxas say loxo, su boobaa da ngay jekki-jekki as kon boo doon yeesal sam njàpp itam rek du tee ñu sàkku ci yow nga raxas loxo yi ñetti yoon ba tey noonu. Moo tax moo di aw mu jaddidan ñee. Waxoo moom nag raxas loxo yi taxabudun taxabud la xalal mashhuri ci la ñu siiwee, yekkoon dana nekk bi niyatin ànd ak yéene duuna suurin ci lul neen. Taxabud mooy lu ñu sant te xamuñu xikma ba, maanaam xamuñu la tax. Kon raxas loxo yi ci noonu booy tàmbali xamuñu lu tax ñu digal nu ko. Moo tax kon boo koy def da nga yéene sunna si, da nga yéene raxas loxo yi ànd ak yéene waale sunna sa, ndax li ñu ko digal te xamuñu lan mooy xikma ba. Wa in xaraaka ndem gaar na la xadisun am toj min ba adima xasalta ci gannaaw ba nga raxasee tey ni yile yaar fi li dooy ci am jàpp fax si duxuma na nga leen raxasaat. Nee na bu fekkee ne nga doon jàpp ba yàgg far njàpp mi toj nga war a tàmbaliwaat, koy dutee sunna la nga tàmbaleewaat raxas loxo yi ñetti yoon doore jàll, du tee nga baamuwaat raxas loxo yi ñetti yoon ci tàmbali wa, ndax dañu koo digal rek. Wa tax sul dana amee as sunnatu sunna sa bil marati ci yoon wa xat dong, zaiduhu ndoolenam ustuhibba soppeef na ko min duni xalatin ci lu njuumte. Nee na boo xasi raxas benn yoon rek sunna si am na, la ci topp nag raxas ko ñaar ñett dañ koo sopp rek, waaye sunna si moom boo raxasee benn yoon rek dal na yoon. Waxoo moom nag la ñu otabar defu ko xalam la dabti daa tatxiirin fal tàmbalik laablu fil jaari ci ndox mi aji daw wa fil kasiri ak ndox mi aji bari. Doon naa ko wax léegi, bu dee ndox muy wal di daw mbaa ndoxum géej mbaa dex xam daa bari, daañu santaani sax raxas loxo yi ñetti yoon ba ci tukki jare yi, waaye duñu wax ne na nga jéem a dëngal ndox ma mbaa bul jekki-jekki as, maanaam daal foofu duñu sart ne bul jekki-jekki as, da ngay jekki-jekki as ndax ndegam ndox mu bari la ni ki géej mbaa dex, waaw kon da ngay jekki-jekki as rek moom, waaye ak dëngal mbaa dara amu fa. Waaw, bu doon lu mel ne biñuwaar nag nga xam ne moom neexut a dëngal, te it boo jekki-jekki as say loxo daa taq xëy na dana soppi ndox ma, kon say boo seet pexe yoo def ba bañ a jekki-jekki as, ndax boo jekki-jekki as ndox ma soppi ko faaw ndox ma day yàqu. Idxaalukum seenu dugal ci tombi ci gimiñ maa an am ndox bi xadd xaddatin ànd ak yëngal ma majjihi ànd aku yàbbeem huwa moom al musamma mooy la ñu tuddee madd madatan galaxndiko. Day bëgg a xamle benn benn baat yi, mu njëkk a xamle galaxndiko. Nee na boo jëlee ndox def ko ci sa gimiñ yëngal ko yàbbi ko boole ci, loolu moo tudd galaxndiko. Waxaddul istinshaaxi dëgg-dëgg saraxndiku jasbul maa yi mooy xëcc ndox ma bi nafas an fi ci nooxu bakkan ba la dal addaay fa joox ga.
Saraxndiku moom nee na mooy nga ndox mi ba mu jege sa bakkan nga ñoddi ko ci sa ak sa noo, muy nga xëcc ko ci sa nooxu bakkan mu dugg ci biir, loolu moo tudd saraxndiku. Wa baalaxa jotal na al muftiru aji ñàkk woor ja, mooy aji dog ja, duna saayim ci lu aji woor, ilal xayaasi ba ca gën jaa sori paxi bakkan ya, di xawlin xaali mi ci wax aji xam ja. Nee na bu fekkee ne wóoroo nag moom booy saraxndiku da nga koy ñoddi bu baax a baax ba ndox ma dugg ci biir li biir ba sori ca paxi bakkan ya. Boo waree nga yemale ko ci bunt bi rek, ndax bu rëccee jàll koor gi lay dog. Wa haddul istinsaari dëgg-dëgg fiiru du wën a xulfin ci benn wuute, an tatraxa mooy nga sànni, mooy nga wacc almaa ndox ma birihil an fi ci ngelawul bakkan ba, max maskil axla ànd ak jàpp gën jaa kawe bakkan ba, bi sababatul yasaari ci baaraamu sànnikaayu càmmoñ ba, wa maxaxaate ànd naag moom ibhaamuha baaraamu dëyam ba. Laakal ximaari wax ñu nag mel ne mbaam.
Nee na fiiru moom yomb naa xamle. Ndegam saraxndiku mooy nga ñoddi ndox ma ci say noo mu dugg ci biir paxi bakkan yi. Léegi nag boo jëlee sa baaraamu sànnikaay ak sa baaraamu dey ci sa loxob càmmooñ jàpp ci sa bakkan, wal ndox moomee duggoon ca paxi bakkan yi mu génn ci bitti, loolu moo tudd fiiru. Man nga koo def nag bu yam, jërul nga di ko def far far di bu ëpp ni ko mbaam di defee, moo tax mu naa laakal ximaar yi.
Waaye jàpp ci sa bakkan rek wal rek mu doy, waaye jërul nag ni mbaam di fiiroo mu tàgg. Waraddu masira asi delloo masa bopp ba nag jaa dikk na min muntaha masatihi tàmbalee ci yemukaayu masaam nga al ula ga jëkk, wantaha te mu yem lil mabda ca tàmbalikaay ba. Da lay wax lan mooy delloo masa bopp, ne la day boo tàmbalee ci jëbi fi ko war baaxoo saxe ci misaal, dem ba ci dox fa nga war a yem, loolu mooy dem bi, moom mooy farata. Foofee nga yem nag ca masaaga ci doq ga, boo ñëwaatee tàmbalee ci ba fi nga tàmbale woon ci jëbi nag, waaw kay, loolu mooy delloo masaaga, loolu mooy sunna. Dañoo sopp rek nag nga tàmbalee ci jëbi ba ca doq ga, waaye boo tàmbalee ci doq ga ba delluwaat ci doq ga yi du nga tee baax. Mabda ur asin tàmbalikaayu bopp, mam bitun mooy saxukaay li shahri ñeel kawar ga, wal muntaha yemukaay ba fawqal xafaa nekk na ci kaw doq ga fil jahri ci lu biir. Fi ngay tàmbalee masaa gi mooy fi kawar baaxoo saxee ci jëbi, nga wéy nag ba fa mu yem ca doq ga, loolu mooy yemukaay ba ci dem bi, nga wañal bi guwaat nag ba ñëwaat fi nga tàmbalee woon fi jëbi kawar baaxoo saxee. Wa jaxala def na almasimu aji masaaja al ibhamay ni ñaari baaraamu day ya fii daalikal waqti ci wooyu waxtu xala sudd xëyin ci kaw ñaari kaabaab ya. Su ma jamaxa topp mu boole asaabixal yedday ni baaraami yaari loxo ya bax dan lenn maxal bax di ànd ak lenn la xalo ras ci kaw bopp ba maan boole seen. Nee na booy masaa da ngay ràbbale baaraam yi gannaaw ba nga leen tooyalee bañ tooy, su ko defee sa ñaari baaraam yi nga teg ko ci kaabaab gi, bu ko defee daal di bomb nag léegi wéy waa nga ci dox nga wañal ko waat ba jëbi nga tàmbale woon.
Wa mashul udunayni masa ñaari nopp ña yekkoon dana nekk zahiran ci zahir wa baatin ak ci baatin. Summa ta inna zahira topp naka zahir sa maa mooy la nga xam ne waliya féeti woon ak ar sa bopp ba, wa maa la nga xam ne alxaynu bët ba taqaxu dana dal bi ci moom huwa moom al baatin mooy baatin ba inda dil warax yi fa borom sàmm ga. Nee na masaa nopp yi moom da nga koy def biir ak bitti, waaye nee na nga seetlu ne buñ ne bitti bi mooy la féeteeg bopp ba, nopp bi la ca féeteeg bopp ba nga xam ne boo dee xool doo ko seen moo tudd saahir si. Boo dee xool nopp nit la ngay jàkkaar lool lañ jàpp ne mooy baatin ba, la nga du seen nag mu féeteeg bopp ba mooy saahir sa, ndax dañ ne ab nopp ni ko Yàlla bindee daa mel ne ab tóortóor banku wëlbati ko nag fett benkar ci ko. Wa karihoo sib nañu tatabbuhal xudooni toppatoo ras ras ya, li annahu ngir naka moom ta'ammuqun ak jéggi dayo la. Boo ko bëggee firi xóotal nag mooy ci saalul baat bi, waaye xëy na kon ta'ammuq day amee maanaam ta'miq. Ta'miq moo di ak xóotal, ta'ammuq nag moo di ak xóotu, maanaam ak jéggi dayo fi diini ci diine.
Sooy masaa say nopp dañoo bëgg rek nga masaa benn yoon daal di bàyyi, waaye jubluwuñu nag ngay toppatoo ras-ras ya xóot-xóot ya, ndax loolu ëppal rek la. Ndax buñ jubluwoon mu set dañ lay wax nga raxas ko. Kon bi la nee masaa nopp yi xamal ne kon ak jàppandal lañ ca jublu. Wa afrixan na nga sotti ndox xalaa sababatay ni ñaari baaraami sànnikaay wal ibhamayn ak ñaari baaraami day ya di ajli tajdiid ngir yeesal. Da lay xamal lan mooy yeesal ndox mu ne la mooy nga def ndox mu yees ci ñaari baaraami sànnikaay yi ak ñaari baaraami day yi. Bala ngaa masaa nopp yi nga sotti ndox mu yees ci ñaari baaraami sànnikaay yi ak ñaari baaraami day yi, ndax ñoom ñooy bëgg a masaa nopp yi. Loolu moo tudd yeesal ndox. Loxo bu ne daa am baaraamu sànnikaay, loxo bu ne am baaraamu dey, moo tax mu tudd ñaari baaraami sànnikaay ak ñaari baaraami dey. Tartiibu foo toftaleem nga al mazkoor ga di buñ tudd an turatti ba mooy nga toftalee kama kitaabu rabbina nit nga xamante téere sunu borom bi xad rattaba toftalee na ko. Xam nga day ne woon toftale farata yi sunna la, mu ne loolu nag mooy nga toftalee ni alxuraan waxee ne faxsiloo wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsaxoo bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Alxuraan daa njëkke raxas kanam, teg ca raxas loxo ya, teg ca masa bopp, mujje tànk ya. Nga tegalee noonu nag la wax ne sunna la.